Nuyol, nuyol Adamo, Adamo nuyol mu gaaw duggal ci ligne bi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, Adamo la, Adamo la, boss day néegi.
Loo wax n'importe qui duñ la attaqué, loo wax n'importe qui duñ dugg ci yow, loolu ma jaaxal affaire boobu.
War na laa leer na man kenn du dugg ci man.
Buñ duggee ci yow noo leen def gars yi? Buñ duggee ci yow loo leen def, Adamo?
Yow yaa ma ko wax.
Non, du jow, non.
Ki lay jaay xeesal ne ko mu lay jaay tib yu baax wala nga bàyyi ko.
Wala damay xeesal de, ba léegi man waxuma la damay xeesal de.
Non, xam nga bu baax li ma la wax.
Wala pour gars yi nga may leen dara, waaye yow da ngaa sari torop, sa làmmiñ ñooy ñaaw.
Te du ma may.
Invité Adamo biitu kañ ngay invité Adamo?
Boss day Negri, gars yi ne nañ kañ laa lay invité.
Wala foofu sax ndax sa xarit la moo police mbay sax juboo nañ temps yi.
Foofu comme ça ndax ñu mën a gisante sax nag.
Lili Joor, Adamo dugal Lili Joor boog mu dugg ci ligne bi.
Gars yi faaw ñu dugal Lili. Oh Lili, my darling.
Juma Adamo, kii góor la de, kii góor la de. Adamo, xoolal lu baax li nga def.
Ba bii Lili la, kii kan la?
Kii du Lili de, génneel kii mu gaaw ah.
Yow da xaar.
Adamo nag, Adamo mi nga xam day ne si Instagram bi di def ay live di saaga, loo koy waxal?
Moom comme ni mu doon defee ay laay fam di déclarer di saaga wala muy jaxase ay nit, mu tuubal Yàlla.
Léegi moom balaa muy tuub, maanaam nan lay def ba tuub?
Te boppam boobu noonu feeg watuwut ko nag, gis naa ci moom lu metti. Karawam googu da ko war a yenn dindi.
Googu noonu lu ko waral ci Adamo, karaw googu noonu maanaam faamu dañ wala?
Karaw googu bokk na ci li koy def loo li nga xamante ni moom lay def.
Boog Adamo, Adamo waxal ak paa bi.
Non, non.
Lu tax nangoo wax ak paa bi?
Li nga daj ci dama yàqal soo ko dajoon ci liggéey weesu fii.
Bàyyi sax parce que yow ni ko waxal quoi.
Dama lay gànde.